May nga ma loo xam ne lii soo ko bëggoon a nangu sax doo ko mën a nangu. Ma ñëw ba fii dans le Kayor des profondeurs, ñëw ci dëkk bu sell bi, déglu ñëpp nag, parce que ñun ay artistes lañu, dañu yor suñu nopp di déglu. Moo tax j'ai bien apprécié au départ ki nga xam ne ki moom moo wax ci turu sëriñ bi. Maa ngi nuyu sëriñ bi ak ki ko fi teg, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla guddal seen i fan, bàyyi leen fi lu yàgg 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 ci sunu kanam. Mais mi ngi campé l'histoire de cette localité, muy dëkk bi nii, parce que ñun ay seede lañu. Au-delà de suñu engagement en tant que responsable, ay seede lañu. Te naaj nag du wowal loo xam ni kenn wonu ko ko. Boo fóotee sa póot ba mu set, boo ko weerul sa naaj bi, naaj bi du ko fekk ci biir néeg bi di ko wowal. Kon nag bu ngeen ñu waxee seen bopp, bu ñu demee ci biir réew mi, dem ci bitim réew mi, danañ xam bu ñuy wax di wax ci Kajoor lan la ñuy wax. Loolu am na solo lool. Maa ngi nuyu vraiment ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ñu teeru fii. Et j'ai vu que ku ci nekk ci ñoom da nga am engagement ferme pour màggal bés bi. Bés bi dafa am importance, monsieur le ministre, mooy jëmbat garab. Tey nag li ma fi indi, par l'introduction de ma nièce, sama doom Sala Ndiaye, envers yow monsieur le ministre, moom mooy sama engagement boo xam ne bi Yàlla daf ñu defal ay teraanga. Ci musique la commencé nag, ñuy woy di woy di woy ba dem bi ci bitim réew, le système des Nations Unies te ba ma première fois ambassadeur pour la jeunesse ci biir adduna bi, dellu tam ba ma ambassadeur ONU Sida di xeex Sida, dellu tàbb ma ci li nga xam ne moom mooy la lutte contre la désertification, mooy li ñu wër, mooy suuf si li nga xam ne moom la ñuy jëriñoo. Te damay wax très souvent ci bitim réew ni am nañu mille et mille raisons pour nañu toppatoo li nga xam ne mooy suuf bi nga xam ne moom la ñu Yàlla jagleel. Dama def benn woy, ma ni leen léegi muy suuf, ku dund ku nekk ci kaw suuf bi ngay tabax kër goo xam ne fa ngay suturloo di fa suturaal sa njaboot. Ku dund ku nekk ci kaw suuf bi ngay def say jéego yoo xam ne da ngay dem di liggéey di liggéey, boo amee barke nga delloo si ko sa njaboot ak sa dëkk mbaa sa réew. Ci kaw suuf bi ngay jël loo xam ne moom ay pepp, nga gas ba mu xóot, nga dugal ko ci, Yàlla fekk si la si mu jur loo xam ne lii suba pepp yooyu nekk lu Yàlla fulaal nga di ko dundee. Yàlla na yéex itam, ku dem ba génn àdduna itam duñ la teg ci jaww ji, ci biir suuf bi lañ lay dégg dugal. Kon nag yooyu yëpp c'est mille et mille raisons yoo xam ne doomu aadama foo mën ci nekk war nga fonk suuf. Mais suuf nag li koy taaral te am njëriñ lool mooy garab, mooy gàncax garab. Man dañ ma def ambassadeur pour le système des Nations Unies pour la protection de l'environnement ak désertification. Moo tax bi nga ñëwee defal ma lu ma doy, lu ma neex, démb kër gi nee ma invité naa la sama nga nekk sama invité particulier ci cérémonie bi. Dama ne la ce sera avec plaisir, parce que loolu engagement la boo xam ne da nga ko jël ci système des Nations Unies pour adduna bi yépp nag. Mais nag bay ci sa weewu tànk. Su ma fi jógee dem ci biir adduna bi di fa conseil ay doomu aadama nañu jëmbat garab, di leen accompagner pour suñu jëmbate na garab yi màgg meññ. Te defuma ko ci biir Sénégal, dafa mel ni wàcc naa sama ànd, fii laa ko war a commencé. Moo tax ma kontaan trop bi nga ma indee ci lii, te dalu féddali yow nag ak gouvernement bi yëpp sama engagement ci lépp loo xam ne protection de l'environnement la ak jëmbat garab ak accompagner képp koo xam ne mi ngi koy def ni taxaar ni ko defee tey nii. Je vous dis solennellement que fu ngeen ma ci woo dinaa leen wuy ci, parce que engagement la boo xam ne dama ko war a am à vos côtés, am ko aux côtés des populations yi nga xam ne ñooy population sénégalaise. Ñi ñu fi fekk nag, wax dëgg Yàlla teral nañu, ndax gan amul dara lu dul ku ko ni en plat hayyo hayyo, mooy nga ubbi sa loxo ne la yegg seen si jàmm, kontaan naa ci gis la loolaa gis fii. Moo tax na leen wër nag yéen waa dëkk bi, incha Allahu rabbi, li ko lu ngeen yëkkatee mu jëm ci diine, mu jëm ci culture, mu jëm ci développement, Maa ngeen di ñaan ngir Yàlla ak Yonent bi te ngeen ci boole Baaba Maal, dina ñëw mu wuy si leen, accompagner leen. Te am nañu ay jumtukaay, am ay xarit, am ay organisation. Benn ci ñoom mooy bi ma tuddee Nanka. Fondation la boo xam ne bi mi ngi jàppale ay doomu aadama fii ci biir Sénégal ci ay tool ak yeneen ak yeneen. Nanka mi ngi sukkandiku ci agriculture, élevage, pêche, culture, comme homme de culture la, ak les nouvelles technologies, muy information ak li ci topp. En tout cas, monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm di la sant, di la réitérer suma fraternité, di réitérer waa dëkk bi te ni cofe ñëw naa fi, yegg si naa fi, mais cofeel dugg na ci sama biir xol ba nga xam ne bii ni su ma demee dootuma fàttee dëkk bi.
Di la ñaan nag, gouverneur, tool bi ñu ñëw jóge, tool bi baax na lool, mais dafa am problème ndox, ndax ci Aquatech lay liggéey, te Aquatech xam ngeen li ci nekk xaw naa cher. Man ak maire Poul ak maire Pekes jàpp décide nañu jàppale ko sur l'autorisation du sous-préfet, mais dañoo bëgg état bi ñëpp doole gën ñoo jàppale pour ñu dimbali ko. Ah, Yàlla nag moo ñu bind dimbali. Dañoo am ministre boo xam ne tey dafa ñëw ci environnement, mais moo yor énergie, yor pétrole, yor mine, muy suñu mbokk, du suñu dëkkandoo, du monsieur Birame Souleye bii toog. Kon nag ñun ku am gan bu mel noonu, dañ la wax suñu problème, monsieur le ministre. Bu ngeen nee tuuti ci environnement, mooy dañoo am ay dëkk yoo xam ne amaguñ courant, muy Poul, muy Pekes, muy Mbedd Dakar, te ñun dañoo baaxoowul ñuy ñii ñun ñu am, ñeneen ñi amuñu. Village yi amagul bariwul. Kon boog dimbali leen ñu ci ba ñëpp am, nga xamante ni boo fi dellusee ñun la, monsieur le ministre, lépp baax na. Ñu ngi lay yónnee sunu sant ak sunu ñaan ak sunu jàppale ci le ministre, le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Incha Allah dinañ ànd ak ñi fi bàyyi, ñu mel ni ñoom góor ngoon a caam ñuy toog jàppale ko ci liggéey bi ba mu am réussite 100 %. Ngeen baal ñu wax.